بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu mbokk taalibe yëpp, di am nag ay kàddu yu ñu doon sànni ngir bés bi nga xamante ne suba lañ ko bëgg a organiser, muy samedi le 18 décembre fii ci juma Masalikul Jinaan, te mu ànd ak ndigalu sëñ Muntaxa. Ndax comme ni ko mbooloo mi xamee, sëñ bi dafa joxoon ndigal waa ITV, mooy sunu mbokk ñoom Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop, ñu def benn reportage ci sumb bu rëy bi nga xamante ne sumb na ko mu jëm ci wàllu université bi nekk Touba. Gaa yi nag def ci benn reportage boo xamante ne toll na ci waxtu. Biñ ko defee ba pare, dellu ci sëñ bi, jébbal ko liggéey bi. Sëñ bi xool ko, rafetlu ko, ñaanal leen ba pare ne nañ ko traduire en anglais ak en arabe, te fexe mu siiw ci àdduna bépp, ndax nit ñëpp xam lan mooy solo université bu Touba. Looloo waral nag suba ñu bëgg ci ndigalu sëñ Muntaxa woo waa Ndakaaru, woo murit yëpp, woo jullit ñi, ndax këru diine bu ne invitation dem na fa, ndax université bi day ndamu lislaam, di ndamu sëñ Touba. Moo tax ñuy woo sunu mbokku taalibe yëpp Masaalikul Jinaan samedi incha Allah bu 5 heures jotee ñu ñëw. Sëñ bi nag, sëñ Bassirou Abdou Khadre mi nga xamante ne mooy porte parole am, moom la yónni ndax mu présider incha Allah manifestation bi. Kon ci turu Alaaji Mbàkki yu Fay, ñu ngi woo mbokku taalibe yëpp, ak ci turu Baye Samba Diaw ak ñoom sëñ Modou Mbaye, mooy waa diwaanu Masaalikul Jinaan gépp rek, soxna Gàmmu Jóob ci wàllu jigéen ñi ak waa xidma Masaalikul Jinaan muy daayira bi. Ñu ngi woo ñëpp rek incha Allah ñu daje fi samedi bu 4 heures jotee incha Allah, ñu mën a ànd ak sëñ Bass déglu yóbbante bi ko sëñ bi yónnee ci mbokku taalibe yi, waaye itam ñu mën a seetaan documentaire bi nga xamante ne solo si mooy li nga xamante ne mooy lan mooy objectif bi ak historique ak lan la ñuy jàngale ak ñan la concerné, muy université bu Touba. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد.